Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa ramaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiim rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiim lasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaal yaa malik bila isaan bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa qudoos mutaliyan ani wa an karadi tudar yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Yaa mu'minu fi janna bi durra ma kadarin waabli al am na fi daarayni yàllaaw. Wa bil muhaymini lis abi istiraayika ma xabitu sirran ilal jamaati yàllaaw. Anta al asiisu laasi aqi bi isati isan yuqal li duli takrim yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaar doona liqan kulan ida bilasi lixtarta yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaar doona liqan kulan ida bilasi lixtarta yàllaaw. Karaaytani kulaasi kibrim bila kulafin yaa mutakabbiru dal kull yàllaaw. Yaa xaaliqal xalqi lugma asaa abadan bil birri wa sirri wa rilwaani yàllaaw. Yaa baari al xalqi xut lina fadoona san waxun liyal ajra lil jamaati yàllaaw. Antal musawwiru qal lin nabi busaran wasawwiran liyaado nal makri yàllaaw. Xabarta li kulla san bil qad ataytu bi lizaad bi sukriya ya waabu yàllaaw. Xabarta li kulla san bil qad ataytu bi lisat bi sukriya ya xafaar yàllaaw. Xaarta li rabi'a daay bila sababin minni amidtuka ya xaar yàllaaw. Wabtali لي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله. لغوت أزمان لج يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل بعث بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعيس لاسي لا سبت عيسة خلا ميسا واحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله. أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما تكيو برادي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جمي أسه يا الله. أنت الولي أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله. أنت الكبير لاسي بانت كبارته لي خطفل لي قط منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخط منك كبي الأجر يا الله. أنت الأسيس الذي وجدت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجماعة يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت بي عن الإدعاء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي أنسي ورلوان يا الله.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yépp, di nuyu bokki taalibe yi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi Sëriñ Tuuba, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale naal yi mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci toolu lislaam. Di ko ñaanal rakkam jii di Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballaahu lahu maa lahu muxtaar, yal na fi yàgg lool te wér, ba moom it lépp lum naal ci diine ak ci lislaam sun boroom may ko fan ak wér ak tal ak sago bu mu ko jëfe nu kawe njortam. Noo ngi nuyu njaboot gi fi teew, di ay bokk, di ay taalibe, di ay soppe, di ay dëkkandoo. Leen xamal ne Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke, xalifatul Xadim, moo ñëw fii tey ci kër Cheikh Ibrahima Diop, di taalibeem, di soppeem, di xaritam, di doomam. Mu ñëw fi ñëwug nemmiku, ñëwug sëriñ buy nemmiku dongaam bu mu gërëm, ñëwug soppe buy nemmiku soppeem bu mu gërëm, ñëwug way jur wuy nemmiku doomam ju mu gërëm. Képp ku fi teew, Cheikh Ibrahima Diop teral na la, berndeel na la ngir jëmmi sëriñam Cheikh Ahmadul Muxtaar, ngir jëmmi Cheikh Moustapha, ngir jëmmi Sëriñ Touba, te Yàlla tax akub yenentam. Muy bis boo xam ne bis bu dal xel la, bisub ndokkeel la, bisub cant la, bisub mbégte la. Fa tabaarakallah, nuy ñaan ci bis bii di bisub daje, dajeb ay jullit ci cant Yàlla. Nuy ñaan sun boroom ci bisub cant bii di dajeb cant, yal na ko sun boroom def muy bisub dolliku Cant gii li sun boroom dige ci ku ko sant ne la in shakartum la azidannakum, yéen jullit ñi bu ngeen santee sallaaw dama leen di dolli. Loolee ca Yàlla wax ca saar woowee ca aaya boobee, nu ngi ñaan mu defal ko Cheikh Ibrahima Diop, defal ko képp ku ko teewal si fii ak ku fi teew ku ne ànd ak yéene ju sell. Nu ngi ñaan sun boroom def ci yow ak dolli ko bis nekke tey goo xam ne dalay mayaale nga teewe ko nëgëni déwén, te nëgëni déwén dàqal la sa nëgëni ren. Di santaat si Ahmadul Muxtaar bu baax a baax, di ñaanal Ibrahima Diop sun boroom dolli ko kattan, dolli wérsëgam, dolli ak wéram, dolli ak muccam, dolli kaaraangeem, dolli koo dëgëral ci yoonu njub bi mu ko teg, mu yàgg ci lool te ànd ko dolli ko ak i ndam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waa Académie Minam ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, tey rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax ci kàddu yi ngeen ñu jox ngir ñu yëkkati ko ci ginnaaw bi ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu boroom yàggal ko fi lool ba lépp lu mu naanal Sëriñ Tuubaa Yàlla may ko mu eggale ko ci sagoom. Di ci teg suñu sëriñ, suñu waajur Baye Ahmadul Mokhtar, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu boroom yàggal ko fi lool ba mën a eggale ay yéeneem ci kër Cheikh Moustapha. Di ko ñaanal mboolem ay rakkam ak ñi mu àndal liggéey bi. Ginnaaw loolu, tey ñi ngi defoon benn déplacement muy ñëw gane si benn taalibeem bu ñuy wax Ibrahima Diop. Sëñ bi bàyyeekoo Daaru Xuddoos bi tisbaar jotee rek ñu agsi fii ci Madiyana 6 ci kër taalibeem bu ñuy wax Ibrahima Diop. Mu seet si woon ko ndax xëy na pësteef bu mu am ci moom ak mbëggeel gum ko won. Sëñ bi doon feddali loolu ngir won ko ay dëkkandoom ak ay mbokkam, won neen ne leen am na fu mu ko teg, waaye moom it jaral na ko déplacement ndax Baye Ahmadou Makhtar kilifa la, doomi sëñ Mourou Moustapha la, diggante moom ak Serigne Touba kenn rek a ci dox, te ñoom fu ñu jóg dem alal taxut, seenu jotaay alal mënu koo jënd, jikko ak jëf rek moo ko mën a jënd. Kon jéegoom yi mu jéego daw ay kilomètres ba agsi fii, itte ju Ibrahima am ci moom, am pësteef ci kër gi lool, di def lim man ak lim mënut, loolu la sëñ bi gis xam ne jàmbaar la, moo waral tànkam yi. Kon ñu ngi leen di seedeel ne Ibrahima am na ngërëmal sëñ bi, ndax li ko sëñ bi defal nii du lu yomb. Ñu bëgg am nañ ko, te jotaay yi waa kër Sëñ Tuubaa fu ñu dem rek seen jotaay dara mënu koo jënd lu dul jikko ju rafet ak yar, te Yàlla may na ko ko. Kon moo waraloon sëñ bi def déplacement ñëw ba fii ngir won ko ay dëkkandoom ak i mbokkam. Kon ñu ngi leen di yëgal ne kii sëñ bi seet si tey taalibe la, murit la, jullit la, jàmbaar la. Moo waral kàddu, moo waral teewaayu sëñ bi fii tey nag ñu yendu fekk Baye Ahmadul Mokhtar ak mboolem mbokki taalibe yi. Ñi ngi ñaanal nag ñi fi teew ñëpp, suñu borom defal leen ay tawfeex ñu fekk siyaare bi. Lépp lu murid yi amoon te siyaare bi Sarsara ba rek, ñi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa Yàlla may leen ko ci siyaare bi, ndax kat Yàlla mi daan maye mi ngi fi, Sëñ Tuubaa mi ko daan jaarale mi ngi fi. Kon lépp a ngi fi, li fi nekk nag pësteef rek ko koy maye, mooy li Ibrahima def tey ba am lii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan ñi fi teew ñëpp Yàlla defal leen ay xéewal ak i teraanga ci barkeb Sëriñ Tuuba. Kàddu yi nag waroon naa gudd lool, waaye dañoo mënewul wax moo tax.
Te it mënuñoo ñàkk bañ a wax tamit loolu la rek, waaye wax gi tële nañ ko lool sax, waaye loo mënta ñàkk bañ a sànni kàddu rek moo tax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله.
Cheikh Ahmadul Muxtaar wahaballaahu lahu maa lahu xtaar. Yaakaar naa fii tey dana barkeelu ci kàddu boppam, nu door ko mottalil li ci des. Kon nu déglu ko bu baax a baax.
Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu
Nee na mi ngi leen di nuyu.
mbooloo mi fi daje,
Nee na mbooloo mi fi daje
ci njiitul Ibrahima Diop,
ci njiitul Ibrahima Diop,
bokk yi fi woo yëpp ak xarit yi
bokk yii mi fi woo ak xarit yi
ak mboolem taalibe yi itam.
ak mboolem taalibe yi fi teew.
Ñu leen di nuyu,
Sëriñ baa ngi leen di nuyu
di leen wax suñu mbégte
te di leen wax mbégteem
ci woote bi ñu woote tey.
ci daje bii nga xam ne daje nañ ko fii tey.
Ibrahima woote ko
Ibrahima woote ko
ñaareelu woote la, ñetteel mu ñetteel
muy ñaareel wala ñetteelu yoon boo xam ne daje nañ ko fii.
woo leen ci itam ngeen teewe ko,
Mu woo leen ci ñëw gii mu fi ñëw, yéen it ngeen teewe si ko,
ngeen di xaritam ci bokkam
di ay xaritam, di ay bokkam, di ay bokki taalibeem.
ak bokki taalibeem. Loolu di xamal yéen ñëpp ne bëgg nañ ci ndaje bi.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di xamal yéen ñi fi teew ñépp ne bëgg na ci ndaje mi.
Ibrahima Diop leen di seereel pastéefam,
Nee na Ibrahima Diop mii mi ngi leen di seedeel pastéefam,
waaye yéen ñi dëkk moom yaakaar naa war ngeen cee xam dara.
te nee na seede soos yi xam na ne yéen ñi dëkk ak moom da ngeen ci xam dara.
Kon noo ngi koy gërëm,
Na ngeen seede ne sëriñ bi nee na gërëm na ko.
leen gërëm yéen ñi ko wuy si,
Yéen ñi ko wuy si dugalaale na leen ci gërëm li.
di leen xamal ne bëgg nañ ci ndaje bi,
Nee na mi ngi leen di xamal ne bég na ci bis bii, ci ndaje mi.
di ko ñaanal ngeen gën koo mën yàgg ko.
Nee na mu ngi ñaan ci kàttanu boroomam mu gën a manu, ngeen gën koo man te yàgg koo def ak moom.
Leen di xamal ne sant nañ leen, gërëm leen.
Nee na mi ngi leen di xamal bu baax ne sant na leen, gërëm na leen.
Sant mën a yam rek sant
Nee na fa cant mën a yem sant na leen ko. Tubarkalla, tubarkalla.
àggale li ci des.
Ah, moom day daa mel ne wax dëgg sëñ Ibrahima am nga loo xam ne yombul lool, waaye nag kon wax jàngoog li ci des muy waxi taalibe te weesuwul gën a saraa ak feddli kàddu sëriñ bi. Gannaaw bi mu leen nuyoo yéen ñépp ngeen dégg, mu sant leen yéen ñépp ngeen dégg, mu leen di seedeel ne moom Cheikh Ahmadul Muxtaar xalifatu xalifati xadimil Mustafa radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaatihi, ñëw gi mu ñëw fii ci seen kanam ànd ak lenn ca waa kër ga ak jëwriñ ya. Sëñ Mudu Xabbaan a ngi nii, moom sëñ Mudu Busa Jeng ak soxna Xujja. Sëñ Ahmadou Muxtaar Matile ngi nii, moom sëñ Sidi Muxtaar. Sëñ Maam Samba moom sëñ Mahmoudan Jobbe, Alhaji Baara moom sëñ Cheikh Daaru ak sëriñ Cheikh Mbakke Pofdi, ba ci jëwriñ yi Ahmadou Diop, Ahmadou Fall, Ali Gay, sëñ Xaarim Lo Gaydeel ak ñeneen ak ñeneen. Daa mel ne ñëpp ñëw nañ de ci kër ga. Fekk nañ fi it nag waa kër sëñ Njaga Saar, sëñ Muudu Baara Saar, sëñ Moustapha Saar, waaye it ba ci sëñ Njaga seen doom.
Waaye teewaayu sëñ Daam Jóob moom sëñ Maxtaar Jóob cump ak waa këram luñ fi ràññi la. Teewaayu sëñ Daam Mbàkke imaam ca Casamance, moom it mi ngi nii ci sunu kanam, ci kanam wetu sëriñ bi, di mbokkam, teew si. Te li ko indi day jikko ji sëriñ bi seede ci sëñ Ibra rekk a ko waral. Waaye ngeen xam ne way juri sëñ Ibra di sëñ Magu Jóob ak soxna Mbeen Njaay, na ngeen seede ne kàddu yi sëñ bi doon wax, sëñ Magu yaag soxna Mbeen, sëñ bi sant na leen ci ni ngeen yare Ibrahima, toqi ko ci lu baax ba mu mel nii, ba mën a am lii. Ndax bari nañu ko fa jiitu, waaye wax dëgg amaguñ lii. Fa tabaarakallah. Kon nag yéen it sëriñ baa ngi leen di delloo njukkal, ndax ñëw gi ñëw sëriñ bu sant ab taalibeem la di ko nemmiku, ñëw way jur wu sant doomam di ko nemmiku, woy ñëw soppe bu sant ab soppeem di ko nemmiku. Ndax Ibrahima noonu li ko sëñ bi waxee, noonu lañ ko seedee nun taalibe yi ci kër ga, ci pëstéef ak yar ak teggiin ak dal ak sellal, di murid saadix, di taalibe xaqan, di ko xam ne cofeelam ci sëriñ bi nun it gis nañ ko, xam ko bu baax. Kon bu ko sun boroom melalee noonu muy seen doom, yéen ak bokk yi di ay magam ak i rakkam ak dëkkandoo yi, yéen ñépp sëriñ bi sax dugal na leen ci wax ji léegi, waaye fedd li ak gën a leeral rekk ne sëriñ baa ngi leen di seedeloo ci seen doom ji, di seen mbokk, di seen dëkkandoo ak di seen wëllëre, ne nii la mel ci moom. Te jëmmi Yàlla ak Yonent bi rekk tax, jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Seex Mustafaa tax, nee na mi ngi koy bàyyeeg ñooñi mu tudd. Yàlla nañ ko defal la mu bëgg. Ku fi ñëw noo ngi seede ne teral na la, berndeel na la, ñépp berndeel ne leen bu baax. Sëriñ bi xam na loolu, dugul ci néeg yi de, waaye xam na la fa xew, ndax yaraw na, ndax ñoom dañuy gis ci seen bëti xol. Ku fi ñëw berndeel na la, tereel na la ngir jëmmam ji, te jëmmam ji sëñ Tuubaa dong ak Cheikh Moustapha la, du leneen. Kon ku ko teral sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha nga jubloo teral, te sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha ku leen jubloo teral, Yàlla ak yonent bi képp ngay làmb ba daj ko. Kon bis bii Ibrahima bisub cant la. Sëriñ bi ak dongaam yii ñu ngi ñaan yal na Yàlla nangul la cant gi, yal na la ko Yàlla defal muy cant gu ñu nangu. Cant gu ñu nangu nag la ca sunu boroom wax, la in shakartum la azidannakum, ku sant ma dolli ko. Kon ndool leen lool yi yal na ci jot, yaa ku ko ànd ak yow, yal na la ko Yàlla defal muy bisub cant bu jur ndolleen ci barkeb aaye jam ko waxe muy alxuraan ne la in shakartum la azidannakum.
Bu ngeen santee day fokk ma dolli leen. Loolu yàlla nañ ci teg suñu bët ñun ñëpp, mu dolli fan yi, dolli wér gi, dolli sutura si, dolli teraanga ji. Moom day daa mel ne cant yëpp daa bëgg rek ñu jëmale ko ci sëriñ bi. Man daal gën maa sant sëriñ bi, gën maa sant sëriñ bi. Kon muy santante, sëriñ bu sant ab taalibeem, waaye taalibe it bu sant ab sëriñam. Kon nii mu mel, yàlla sax dàkk te law te yaatu lool. Yàlla taas na ci barkeb jotaay bi. Waaye li fi root moom sant yàlla rek a ci war. Kon nag sëñ baa ngi santaat bu baax, di wax rek ne ci firnde li mu waxoon léegi, soxnaam daf ma yónnee ndaw ne ma dafa bëgg ma santal ko Ibrahima cant gu kawe. Nam ma ko waxee nag du ma ko mën a ratateetee noonu, waaye daal junju leen ne soxna si it sant na ko bu baax. Ki mu yónni woon it nee na ma taxaw na tem bu baax ci gannaawam ci bis bii ak lépp lu yitteem. Kon loolu it sëriñ baa ngi ciy dugal ak ñaanam di ko bége. Way jur yi yónnee woon na ñoom ak cant ci Ibrahima. Kon cant yooyu yi nga xam ne bokk na daje ci moom, yal na ko attan, yal na ko jig. Sëriñ bi yal na fi yàgg ñëw, yàgg ko fee fekk, no yàgg ànd ak moom ci barke borom Touba, barke Amdi Moustapha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Na ñëpp tàllal.
خيوم خط قتالي ما كنت أعلم بخير كسب إلى الجنات يا الله. أرسلت لي واجد الأسمان دونانا لك الوجود لاسي لبان يا الله. يا ماجد اجعلني دارين متليا بخير كبر وعجب ربي يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بأسي سن منك يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بآسي سن منك يا الله. لك التجائي بما لاختير يا سمدي بسرا لجملة من أحببت يا الله. أرضيت يا قادر المقصول مندلئا إلى سوى ما لك تعميد يا الله.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.